Man su ma gisee koo xam ne dara ñoru ko lu dul wax lu ñaaw Ousmane Sonko ak sosal ko, damay xam ne kii ku soxla ñaan la, ndax waxtu woowu mu ngi nekk ku ñàkk solo te yëgu ko ak koo mën a doon démb. Tey boo jógee ngir yàq deri Ousmane Sonko, nga xam ne nit ku baax la, politicien bu baax la, politicien la boo xamante ñi diine digle ne noonu la ñu war a politiquer, wala politique bi diine soxla, politique boobu lay soxla. Léegi nag yow su fekkente ne dangaa toog fële ak posture boo mun a amee ak koo mun a doona, ci ñi ma ko sañ a wax ci groupe bi, yaa ngi mel ni joxal. Borom xam-xam bi dafay wax ne ayyuha al aibu qawli abithan inna tibal wardi mudin bil joal. Dafa am ñoo xam ne gëttuk wërd gi Yàlla def ci maqaam Ousmane Sonko wala muy maqaam Ousmane Sonko ci biir yeneen gëtt yi, ñooñu ay joal lañu, maanaam xet gu neex gi, xet gu neexi maqaamu Ousmane Sonko daf leen di déranger. Waaw, daf leen di déranger quoi, daf leen di lor, parce que ñoom liñ xam mooy xet gu naqadi lañ xam. Ñoom ay mbërëng day lañu, ay mbërëng day ñi nga xamante ne ay gunóor gu soof la goo xamante ne nii loolu rek mooy liggéeyam. Waaw, moom xet gu naqari da koy déranger. Ñi nga xam ne Ousmane Sonko daf leen di déranger itam, loolu rek la ñuy saf, buñ ko yëgee buñ ko yëgut ci maqaama boobu lañ taxaw, ndax ni ko Yàlla def la te def ko ci sañ-sañam bi. Allahu faalun lima yuridu. Ñi bañ loolu nag ñooñu dañoo ñàkk solo, man joal laa leen di tuddee ñooñu, maqaama boobu ci lañ taxaw ala kulli haal. Borom xasida bi ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, macha Allah, di ñaan Yàlla mu yokk ko, may ko wér. Ñu ngi ziyaare waa groupe yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax hani an borom woy wi ak kim woy woy wi ak képp ku koy bëggee, di ñaanal Yàlla xol bu neex ci ñi nga xamante ne ni may gi Yàlla may mu sell mi Ousmane Sonko, may googu de neexu leen, te xam nañ ne may gi kat Sonko may ko boppam, Yàlla rek mun a may te Yàlla ko ko may ba pare ñoom ñu wëlbati ko bañ loolu. Dëgg-dëgg ñooñu bëgg nañ ko leen ñaanal, ñu leen di ñaanal Yàlla tawfiix. Waa ji moo fi waxoon ne way wi mu fi njëkk a tàbbal, macha Allah, sa yemutu man amsa yuxaaribu amrahu mawtal ximaari wala ximaara siwaahu. Allahu akbar. Kii kuñ war a ndokkeel la, kii Ali Ba mi, kii yal na Yàlla guddal fanam te ba ko fi ak wér, ba ko fi ak xam-xamam, ba ko fi ak wërsëg bu yaatu, ndax gis na dëgg ne dëgg ngi ni, gis na dëgg dëggal ko, macha Allah. Kii de ay woyam kenn du ko gàcceel. Waaw, borom Muxtaar dafay wax ne wa ma axsana shi'ra ida lam yubtadal. Woy wii du woy wuñ gàcceel, ndax woyuñ ko ku am gàcce, woyuñ ko kuy am gàcce du tey du suba, incha Allah. Kiñ ko woy mooy kiñ ko war a woy, bokk na ci ñi ñu war a woy ngir wane seen jikko, bokk na ci ñi ñu war a woy ngir wane seen gore, bokk na ci ñi ñu war a woy ngir wane seen dëggu ci seen kàddu, bokk na ci ñi ñu war a woy ngir wane seen bëgg seen réew, waaye bokk na sax ci ñi ñu war a woy ngir wane roy gi ñuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane Sonko mii moom moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay roy ci politique. Worut, wurujut, fenut, sàccut, njaaloowut. Liñ daan tuumaal ñu baax ñi lañ koy tuumaal, ñu bon ñu daan bañ ñu baax ñi ñoo ko bañ ala kulli xaalin. Kon war na ñu baax ñi jug wéy ko, dañ ko war a woy, génne ay mbaaxam, wane ko mu doon référence, doon ku ñu war a woy. Dëgg-dëgg Seydi Ali, Seydi Ali, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci sa woy wii nga woy Seydi Ousmane Sonko. Man de su ma amoon xaalis dinaa la ko may, ànd ak ne loolu taxulaa jóg, waaye ku ñu war a ndokkeel nga yow ci sa bopp, macha Allah. Ñu ngi ziare waa groupe bi.